Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Tàggatoo muy Rango mi nga xamante ne bii nag génnee na ay vidéo ci seen boppam, ay vidéo yu doy waar, ay vidéo yoo xamante ne bii daal wax dëgg Yàlla koo ko gis nag doo ko rafetlu ci ki nga xamante ne sénégalaise la, ki nga xamante ne bii dafa nekk ci réseaux sociaux yi, ay xale yu ndaw di ko mu def leen seen ay xale yu ndaw def ko ay référence. Ndax jamono yi nii nit ñi bu ñuy publier, surtout jigéen ñi, est-ce que waruñoo xoolaat bu baax li ñuy publier nday?
Gis nga ay Rango ñii moom duñu débat, dañuy yàq débat. Parce que gis nga ñooñu dañoo tàdde, amuñu conseil, amuñu kilifa.
Ñàkk conseil.
Te gis nga nit boo amul kilifa, jinne nekk sa kilifa. Ndaw nag boo ci tollee da nga yaakaar bu asamaan si wàccee nga téye ko.
Mais ay xale lañ nag nday.
Ah, xale xale mooy doom nag. Bu doon xale rek, ñun ñi tollu woon nañ ci xale te léegi ñu ngi nii di jëm mag. Kon lépp looy def.
Mais yéen seeni temps daa ngeen def ci xale yi def nii? Maanaam ba sol yenn sol yi nii.
Mais suñuy temps daan nañ sañse def suñuy mini, dañuy daan solu comme xale yi ni ñuy soloo de, mais musuñoo sol lu ñuy xeebee, musuñoo romb nit it nga ni kii ana kilifaam, musul am. Parce que ca yar ba la. Waaye gis nga xale yi tey, ku ci mel ne Rango ak moom, man Rango moom wax dëgg Yàlla man ay junior débat Rango, parce que am na yenn colin yi, am na yenn def yi, maa tay lay doon moom, maa tay la jàppee Sénégalais yi. Maa tay yi muy def, maa tay la. Mais dama koy digal ni ko ah, ndaw day jeex de. Te boo xoolee deegu gaaw gii, malaise, kenn xamul nit la, kenn xamul ngelaw la, kenn xamul jinne la, kenn xamul lan la, mu ngi jeexal nit ñi.
Dëgg la.
Te boo xoolee ni ku ñi nga juddu, juddandoo nga ak nit, dëkkandoo nga ak nit, bokk nga ak nit, ñu takk ay tànkam, takk ay loxoom, saañ ay paxu bakkanam, saañ ay paxu noppam, dugal ko ci biir pax. Kon ki yóbbu loolu yow du la fi bàyyi. Ba tax na lépp looy def ci ndaw xoolaat ko, dem ba nekk mag muskàllaf toog, ñu lay fàttali sa démb, di la tegal say kasetu démb, ngay mën a say sët toog doo weddi. Kooku mën naa yedd ay doomam wala mu yedd ay sëtam, naan leen man de ba ma ci toll alxuraan rek ak diine ak yiw. Est-ce que kooku dina ko wax? Nañ xoolaat seen àdduna. Àdduna bi jeex na de, wallahi junior, àdduna bi jeex na. Tey ku yaakaar ni doo dee, lu la neex defal. Ku yaakaar ni doo dee sinabal, defal lu la neex, poosal say wee ba mu mel nii, julliwoo, jàppoo, defoo daray àdduna, di def si yére yoo xam di ko dugal sa sinam, nit ñi di ko xool, doomu jullit waa anay waajuram.
Mais tamit est-ce que tam waajur yi amuñu si part de responsabilité? Parce que tamit yenn yar yi tamit sa waajur wala.
Junior, Ba léegi dama ni la ana ay waajuram. Man doom doo ko jur mu yaakaar la ba pare ngay mu yab la. Te gis nga bu ëllëgee Yàlla dina laaj noo sàmmee woon. Ay waay waay, noo sàmmee woon, dañoo yaakaar ne Yàlla da koo wax ni rek pour kaset buy dem rek ñu bàyyi ko noonu. Di nga taxaw de, dinañ la laaj noo sàmmee woon. Sàmmal sa doom, sonn ci, dóoral, saagal, xasal, na la àdduna yépp xam ni yow def nga ci sa wareef, ba ñëpp xam ni def nga ci sa wareef, nga toog nag seetaan bàyyi ak Yàlla. Waaye waajuru tey yii ak nañ ko sañ a wax, dañoo ragal seen doom yi, luñ def neex na leen. Te noonu du àdduna, ndax yow mii ko jur dañ laa sàmm ba nga toll ni nga toll. Kon sàmmal sa doom it, macha Allah, moom it ba mu toll ci ami doomam, sàmm ay doomam.
Mais yenn waajur yi nag ndey, dafa mel ni li xale yi di liggéey di leen indil moo tax ñoom ñu
Waaye déggoo li ma la wax, am na ci waajur yoo xamante ni seeni doom tëj na leen dem, ñu jooy ci guddi, jooy ci bëccëg, jooy ci ba seeni bët muuru. Am na ci waajur yoo xam dem nañ ba gox bañ dëkk kenn nawlootu leen. Te waajur yooyu daf ci am doomu aadama yoo xamante ni ni leen Yàlla bindee, mënuñoo wax, mënuñoo jëf. Bu ñu amee loola naqar dañ koy jooy wala mu feebal. Waajur yooyu ñi ngi fi, seeni doom dem tëleen, ñu koy naqarlu, amuñu ku leen jàppale. Yooyu waajur am na fi. Mais waajur am na ci waajur yoo xamante ni seeni làmmiñ mënul lekk seen moroomu làmmiñ te ñorul, parce que ñoom dañuy defante. Kon waajur yooyu defanteel ba dugg boîte vocale, sa doom nekk nit. Soo demee nag ba sës, nga xam ne fii la la Yàlla dogal, nga seetaan bàyyi ak Yàlla. Mais nañ taxaw ci doom yi. Doom yi naw la lañ, te bu ëllëgee da ngay dem bàyyi leen fi. Te tey boo leen yaru ci diine ak lislaam ak ngor ak sutura ak dignité, bu ëllëgee sa bàmmeel ngay toog di gis li ñuy def fii, Yàlla di la mbugal fa nga tëdd, parce que Yàlla ko yare.
Damay dégg parfois ñu naan xale yu góor yi takkatuñu ku toogul ci pooju ndeyam, loolu mi nga am ba tey?
Ak yi xale yu góor am na ñuy bëgg lu bon.
Dama du ma rey waay.
Ak i xale yu góoram am na ñoo xam ne yooyu lañ bëgg, xale yu vulgaire yi di saaga, di dóore, ñuy raagante ba pare takkante, sëy ba du yàgg, jaaroon na fi. Mais am na ñoo xamante ni Sañu ñoo indi xale bu amul kilifa ci seen waajur di leen présenté. Yabewuñ leen loolu, yabewuñ leen noonu. Am ñoo xam ne nag je m'en fous la ñuy dund. Ñoom seen vice mooy xale bu vulgaire, xale bu ñàkk kilifa. Ñu mën a ñoom ñaar dund seeni dund, di saagante, di màttante, di dóorante, ñu koy fekkante ci ay baar ak nangam ak naam dóorante. Am na ñoo xam ne loolu mooy seen, moo leen di daaneel. Xale bu rek la yaru yiw daaneelu leen, sëy ba du yàgg wala ñuy doxaane teg la fa. Yow yaay jànk kër ga, yaay fóot, yaay paase, yaay nàmpal gone gi. Sa doom sax bu jooyee nga ñëw jox ne til sa doom ji waay.
Mais Ndeye, que goro yi parfois tam am na ci part de responsabilité. Yow bàyyi sa doom dem takk koo xamante ni bii tey soit ci baar nga ko foree, ci mbedd nga ko foree, wala yaa ngi koy gis mi ngi sol yenn affaire yeeg yooyu, mu bàyyi ba nga ñëw ba ci kër gi nag mu bëgg koo lijjanti.
Déedéet, parce que bu ñuy seeti goro yi dañ ko naan yi, dañ la naan yiwal, sol lu baax, yaru, bu ñëwee nuyu na yaay, sukk génn, ah lam lay jox jox la, nga ni kii ku yiw la. Fekk ndeysaan xola kii nuñ koy waxee, bukki la bu sa sàngoo deru bay. Dañu wane seen jukko. Waaye meer bu mel ni Ndey Wàdd, man nga indil ma xale, dama lay jàng. Soo waxee dinaa xam fan nga jóge yow. Bu ma boo waxee dinaa xam ban façon nit nga. Laggal laa wax rombal sama doom ji du pour yow. Damay mat paron. Mais xale yi, meer yi xaalatoo enveloppe ba la ñuy xool ak saak ba mu yor ak xale ba la mu takk ak cheveux ba mu takk. Bu demee mu ni doom ji kii moom fu mu jóge, xanaa yaayam daa am xaalis wala papaam daa am xaalis. Lijjantiwuñu xale bi fan nga ko xamee, foo ko takkee, foo ko indee ba indil ma ko. Lijjantiwuñu lool de. Li leen di dal di leen dal ak i goroom du ñëpp nag.
Ndeye, est-ce que yaakaaroon na tey xale yooyu ñoom ñooy dóor seen goro yi, di saaga seen goro yi ci biir sëy?
Waaw, parce que ñi ñuy dóor di leen saaga mooy ñi nga xam gëstuwuñu woon ki ñëw ki seen doom takk kan la. Parce que nit boo ko gëstoo xam ci fi mu bokk, xam ndax ma nga daan toog wala mu ngi toog ci pooje yaayam, demul dikkul, kooku boo ko gëstoo du la dóor. Waaye boo gëstoo, xam nga la ngay gëstu mooy saag ba mu andi, lam ci def, enveloppe ba ak greffage ba mu salak, kii ban famille la jógee, ban côté la dëkk, yooyu la ñuy lijjanti. Moo waral nag bu ñu ñëwee nag ba xam jukko ja, nga ne sa doom, sa diw, sa jabar ji bett na la. Balaa sa doom di xëy liggéey, balaa nga ñëw fekk dëbb na la ba nga nooy nepp, mu bala nga dem. Ngay dem ci maamu ni naan fexeel dëddale leen na ko ne demat goro sama woro bi dafa solo. Loolu donc moo tax nañ di gëstu xale yi ñuy takk.
D'accord.
Nañ gëstu seen doom yi ñuy indi seen biir kër yi. Moo ngi noonu.
Acca, ci colin bi laay ñëw ba tey Ndeye. Waajur yu bari xamuñu lu seen doom yi nekkee ci TikTok bi. Waajur yu bari xamuñu lu seen doom yi nekkee ci Snap bi. Waaye itam waajur yu bari xamuñu lu seen doom yi di statut, ndax dañ leen di bloqué. Est-ce que yenn waajur yi waruñu sax ñuy jàpp téléphone xale yi di leen def li nga xamante ni moom moo di surveiller? Parce que ñu si bëri xamuñu seen doom yi nekkee de. Ndeye, nañu wax
Xale yi dañoo am seeni code, ku leen mën a surveiller seeni code la ñu.
Mais doo toog ba mu yàgg nga jël sa doom ne ko ma xool sa téléphone.
Ma xool sa téléphone, fa ñuy dugal seen affaire yi mënoo koo gis. Junior, li ma la wax xam naa ko. Xale yi fi ñuy dugal seeni bagage, xam nga kan moo ko mën a xam? Ku def kuy defar téléphone.
Ah.
Moo waral seen produit yi, seen affaire yi, seen kii yi di fiyete di ma vidéo yi di dem. Vidéo yi ku mel ni man ak keneen ak yow mii mënoo ko génne. Sa téléphone day réer wala nga dem mu yàqu, nga jox ko kenn mu dugal ko ci biir ordinateur bi gis ci leneen. Mais waajur yi mënuñu koo gis. Xale yi, xam nga xale yi dañoo judd ci jamonoy internet. Moo tax dañ ci yeewu.
Te waajur yi daf fi fekk jamono internet romb leen.
Xamuñu ko. Léegi nag xale yi liñ ci mën a am, xale yi mën nañu jël benn affaire bind ci loo xamante ni code boobu doo ko mës a xam, te ñoom xam nañ ko. Xale yi dañoo intelligent, dañoo garaaw.
Waaw, léegi de man de gis naa ci koo xamante ni bii moom kiiwam répertoire faru dawal koto otoom bi sticker oto la ci def. Ki mu dajaloon ci mbedd mi dawal vélo mu def ci vélo.
Waaw.
Ki ko jëndaloon banaan ma def ci banaan.
Waaw, moom laa Léegi nag xale yi ñoom ñoo ko xam.
Te yooyu yëpp ay code la yu ñu xam ne.
Te gis nga yow mën nga ko yow mën nga xam téléphone, moom mi xam téléphone, yow bu la waxul li doo ko xam. Kon nga xam ne xale yi dañu garaaw. Pour ni waajur yi surveiller leen dëgg-dëgg du yomb. Li ngay ñaan kay mooy yàlla na la yàlla muccal, muccal leen te nga sàmm leen ba bu dee jigéen ñu am boroom kër dem sëyi, bu dee góor ñu dugg ci loo xamante ne duñ dugg ci dorog, duñ dugg ci yàmbaar, duñ dugg ci ngóor lobi, duñ dugg ci góor jigéen, dañuy yiw ba am seeni soxna.
Dëgg la.
Loolu la nit ñaan, mais loolu nag waajur yi ñoo koy ñaan, di ko gànga, di julli, di ñaan seeni doom, te bañ a jël koppar rek. Xamoo sa doom fu mu ñëwee jox la rek, gisoo ko muy liggéey, gisoo ko dara, xëy na rek dawal otoom rek muy góor ñëw gën yóbbu di xat jox la billet Màkka, defaral la lii, tabaxal la sa kër, nga naan ay waaye sama liggéey, sama li ma de sonn naa ko fi nag, liggéey naa ko fi. Waaw, sa kër baay moom dama fay sonn. Bu dee jigéen tamit doo ko ne mukk yow lan ngay liggéey, am na la jox rek dem jëli appartement moom Yoof, yow nga nekk ca Kër Masaar, Yow daal bu ne nii weer bi dee mu dawal otoom ñëw wàcce la ceeb, diwlin, suukar, café, lu ne, yëkkati benn enveloppe 200 000 ni la yaay am, ngay tiitaru naan sa ñàkk mboot. Gis nga lu ci bëri nag waajur la ak ña ñu ko sañ a wax, du ñëpp, Junior.
Lan ngay tëjee, Ndeye Wade?
Waaye li may tëjee mooy yal nañu Yàlla defal jàmm, defal ko suñu réew, may ñu rek xolu muñ. Waajur yi am doom yu safaan, Yàlla teggi leen ci. Ñi nga xamante ne ñi ngi ci yoon bu baax bi, Yàlla saxal leen ci, te Yàlla gën noo suturaal, defal ñu jàmm àdduna, jàmm àllaaxira, may suñu réew mi naataange. Di nuyu Ousmane, di ko ziyaare waat, ndax nee naa leen bu jekkee moom la, bu yiwee moom la, bu leeree moom la. Yow it di la nuyu, di la jaajëfal, Junior, te di la ñaanal jàmm, te di ko sàkku ci yow.
Jërëjëf.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.